Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew, rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké, soppe yeek xarit yi ànd jàmm yi, dalal ton Majmahun Nurayni fi fawaid darini, waa kër Sëriñ Saliou Mbacké Xelkom di dalal ton boo xam ne li ko tax a jóg mooy liggéeyal Sëriñ Saliou Mbacké, yaatal liggéeyub sëriñ bi ci xaside yi, yombalal itam murit yi tàbbal seenub liggéey ci liggéeyub Sëriñ Saliou Mbacké bii, jaare ko ci dalal ton. Ana nuñ koy defee? Yomb na lool. Da ngay envoyé message SMS au 260 28, nga def dalal, espace mooy nga randu tuuti, def 763 15 75. Tàmbali nga am nag li nga xam ne mooy SMS bi ci dalal bi ngir mu yomb lool. Numéro yi nii mu toppante rek, boo bëggee mooy bu 1, mooy bu 2, mooy bu 3, noonu ngay toppante. Bu fekkente da ngaa soxla miladi, yaa ngi koy tàmbalee ci 763 15 78.
مدادي وأقلامي لمن زهزه
1 2 3 nga soxla alxuraanul karim.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Nan ngay def mooy 763 15 81 boobu, boo ci dolli numéro boobu mooy alxuraanul karim bi yaasal bu sadati. Nga daal di wéyal ci numéro yi diggante 82 83 84. Numéro yaa ngi nii nga janool, yomb na lool mbokk yi. Li nga xam ne yaa ko moom, da ngay xam ne yaa ko moom, waaye na fekk nga am nag 70 dërëm laataa ngay bës lii wala laataa ngay def SMS bi. Saa boo wootee téléphone ba dégg xaside gii, da nga daal di dégg soxna su naan la soo bëggee am dalal bii ngay waaj a dégg, bësal étoile ak 1, nga bës étoile ak 1, dal di ngay am Mawaahibu Naafix wala midaadi bi wala yaasal bu sadaati wala alquran. Waaye na fekk nag nga am 350 francs, mooy 70 dërëm ci weer wu nekk lay doon. At mi yépp nag di 840 dërëm, 4200 rek la lay dikkee ci addiyee ji ngay jox sëriñ bi te doo ko yëg.